Internet yi seetaan 7 Vision TV, ay ci am naa mbégte ak kontaante bu baax a baax teew fii di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp. Tey nag spécial plateau laa indi tey, ñu waxtaane thème bu am solo muy mariage. Mariage la bu ngeen ko déggee lépp la ëmb, divorce mi ngi ci. Tey moom laabaan sax tey mi ngi ci biir. Tey balaa ma ci yëkkati benn kàddu, damay bàyyi sama invité yi ñu nuyoo, après ma ñëwaat ci plateau bi, ma xool si kan laay njëkkee. Bàyyi ma njëkkee ci Oumy. Oumy, maa ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi lay fay. Kontaan bu baax ci invitation bi.
Facha borom Sénégal Tour, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar bàyyi Oumy instant day xumbali quoi. Nee na ñu lay lëre.
Pareegu ma ci moom.
Mais nuyu naa ko bu baax, nuyu ki nga xam ne mooy Fatou, waaye tam di la nuyu bu baax.
Pareegu ma ci moom. Maa ngi lay fay.
Sama gaay di la nuyu ñëpp nag, bàyyi ma kenn, rawatina waa 7 Vision TV, maa ngi leen di ziar.
Fatou.
Maguette, maa ngi lay fay, di nuyu invité yi, di rafetlu bu baax a baax plateau bi.
Aïcha, merci beaucoup. Comme ni ñu ko waxee, tey ñoom laa fi am comme invité, Oumy, Facha borom Sénégal Tour ak sama arabisante bi muy Fatou. Di leen ziare bu baax a baax. Tey comme ni ma ko waxee rek, tey thème bu am solo tey ñoom lañ fi teg tey fii nii muy mariage. Mariage bu ngeen ko déggee, maanaam lépp la ëmb. Man nag duma ci sori. Oumy ngi nii, moom marié la, elle est mariée. Xaw ma ñii am nañ, xaw ma amul, après dinaa leen ko laaj. Du ma njëkkee kenn nag, ci Oumy laa njëkkee. Oumy, tey su ma ñëwoon tey di la wax cause yi nekk ci mariage tey, lan nga may wax? Indi lii te nga concentré wu, joxuma tey, du ma la may dara.
Waaw.
Aïcha.
Maguette, kontaan naa bu baax ci laaj bi nga laaj. Waa am fierté pour mën laa tontu. Cause yi nekk ci mariage bi bari na, buñ fi toogee du koy lim si, xam naa ne fii lañ fanaan duñ fi jóge. Léegi man damaa jàpp ne léegi lu si gën a bari ci mariage bi ay divorce ngay dégg. Ñu si côté xale yi jigéen ñi, côté góor ñi même chose. Dañuy naan léegi góor ñi takkatuñu, jigéen ñi sëyatuñu, waaye man su may wax ñëpp laay englobé. Parce que ci mariage dangay am Yàlla dalay boole ak soxna ju baax, mu lay fayal, nangul la lépp daal, bañul la dara daal. Lépp loo xamante ne daal wax nañ ko ci mariage, ndaw si mu ngi koy def. Mais d'une part dañuy gis góor yoo xamante ne tey dañuy rouge, bu subaa ñu vert, dangay bàyyi sa lépp ndax ñoom, mais ñoom leneen la ñuy viser. Est-ce que xam nga fi may waxee?
Mooy fan? Expliquer, expliquer lan moo tax tey ñuy rouge suba ñuy jaune, lan mooy waral loolu?
Parce que doyluwuñu daal.
Góor ñi ñoo doyluwul.
Waaw, góor ñi ñoo doyluwul.
Ok.
Man loolu laay wax. Parce que da ngay nekk sa soxna daal bañul la dara. Yow da ngay génn, boo génnee si mbedd bi da ngay mel ni comme si que bàyyoo sa soxna si kër gi.
Ok.
Da ngay toog si mbedd bi topp xale yi jigéen ñi rek di def ko suñu noonu, parce que sa jabar bi nga bàyyi kër moom bañul la dara, moom lay defaral lépp daal loolu.
Est-ce que tamit xale jigéen ñi ñu ngi matériel lépp tamit? Am na ñoo xamante ne bu ñëwee WhatsApp rek la ñuy topp.
Mais ça dépend si xale jigéen ñi.
Ak TikTok.
Waaw, loolu moom bañuma, ça dépend si xale jigéen ñi, ça dépend ñi, ça dépend tamit si góor ñi tamit, parce que am na yeneen góor yoo xam ne même chose bu ñu nekk ak seen jabar, au lieu que ñu jël temps favoriser ko seen jabar, dañ ko def, ñoom tamit ñu nekk seen téléphone. Mais ma gis loolu, qu'on se dise la vérité, loolu rafetul te benn jigéen bëggu ko. Da ngay ñëw di maslaa ak sa jëkkër, mu ne la xaw bee may ma tuuti, ndaa am ñu may waxal, mais yow boo nekkee sa biir ne ko war a waxal ku dul sa jabar?
Moo ma jaaxal.
Ah.
Moo ma jaaxal.
Ah.
Aja, tegal foofu sa loxo, ma ñëw ci Facha. Facha, loo xam ci li Oumy wax?
Cause yi dina ko waral li moom dafa bari, soo ciy wax doo fi jóge. Mais damay naan ren moom góor yi takk nañu, est-ce que jigéen ñi ñoo sëy? Loolu laay wax, est-ce que ñun jigéen ñi ñun ñoo sëy? Parce que jamono fi mu toll nii xale góor yaa ngi takk de, mais jigéen ñu bari li leen yàq moo bari. Moom laay wax, ma ne dina ko waral yi ñoo bari. Am na jigéen yoo xam ne maanaam est-ce que léegi d'accord nañu léegi li seen jëkkër li nga xam ne ba ñuy ba jóge seen kër ndey ak seen kër baay, liñ fa li leen génnee foofu pour dugg ci sëy bi, est-ce que ñoo ngi koy def tout le temps? Loolu laay laajte.
Mooy lan ak lan ak lan?
Parce que tey da nga génn sa kër ndey ak sa kër baay, ba nga fay génn lañ leen la wax boo demee na nga muñ, am lu bari loo xam ne dañ koy teg sotti sa nopp bi.
Ok.
Boo duggee ci kër xale bu góor bi, boo demee lan lañ njëkk a wax mooy ñëw egsi nga de, waaye dañ fay fekk say ay ak say nawle. Yaa ngi comprendre? Muñal, boo demee lii ak lii na nga ko muñ. Mais xale jigéen ñi léegi dañoo am tendance, benn tendance boo xam ne moo nekk ci ñoom.
Mooy ban?
Moo naam maanaam bu ñu demee sëy, lii li Anta am man war naa ko am force. Anta tey sama jëkkëram jënd na ko cheveux, man force man damay am cheveux. Loolu est-ce que force la?
Loolu nga jàpp ne daa tas si yooyu lay jóge.
Yooyu nee naa dina ko war a dina bëri benn ngi noonu. Da ngay bëgg li sa morom am nga am ko. Te tamit na nga moytu boo déggee boo demee ba sëy di moytu ñi nga xam ne ay nitu raajo buuje lañu.
Mooy la mooy nitu raajo buuje? Tamit lu nekk tamit am na fii nii.
Maanaam da ngay gis Da ngay dem sëy, fekk ñoo xam ne sëyuñu wala sëy nañ ba retraité, nga leen di topp. Ñoom lu ñuy def yow nga ne danga koy def, ñeme dem xew ni man.
Yooyu mu looyu la jigéen ñi war a bàyyi. Man su may défendre tey, xale góor yi laay défendre, parce que xale góor yi ñoo ngi takk.
Ok, tey da nga ñëw tey défendre xale ji. Tegal foofu sa loxo.
Waaw, xale góor yi laay défendre.
Ma ñëw si sama sista bi di Fatou. Fatou, maa ngi lay ziare, nga jox gaaw sa contribution ci loolu, ñu ñëwaat feneen. Fi nga ko jàpp foofu la, teg ko foofu, maa ngi ñëw.
Waaw, benn côté damay duma d'accord ak Facha. C'est que bu xale jigéen ñi ñoo ngi sëy, ñi daan sëy ñoo ngi sëy ba tey. Xam nga Olof Njaay day wax lu am solo, dafa wax ni ndox fam naan taa, boo demee ba tey di nga fa fekk tepp teppal.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni seen parents daf leen a yar, wax ci yar leen fi yoonu en fois.
Fi ñu war a yaroo.
Yaru leen, yar leen fi ñu war a yaroo. Mu am yar boo xamante ni def nañ ko ci ñoom, éducation bu baax say parents def ko ci yow. Bis boo loo xamante ni jël nañ la dugal la ci sa néegu borom kër, di fa sëy sëy bu am solo. Mais nag góor ñi parfois tamit ñoom dañuy def faute, ndax imaginer yow jigéen bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi famille yépp, ah, wan lépp ginnaaw, daan ni yow rek ñëw sëyal la. Xam nga kooku amoo fayam.
Dëgg la.
Ak lu mu mën di def, ñun d'accord dañoo dëng si Yàlla moo ñu bind ci seen ginnaaw càmmoñ yi. Xam nga ñun jubuñu.
Dëgg la.
Léegi il faut ngeen dañuy jubbanti. Mais nag jigéen ñi ñoo ngi sëy, mais tamit góor ñi dañ leen a war a jàppale ci benn côté bi, ndax imaginer yow Maguette ngay doxaan benn xale bu jigéen, nga ñëw gëmloo ko loo xamante ni nekkul, fen ko, nga ba nga tax xale bu jigéen bi indi ko ci biir kër gi. Léegi moom su ñëwee, la nga ko gëmloo woon, bu ko gisul ci biir kër gi, du fi toog.
Day dem.
Xam nga loolu ba tey cause yi indi divorce ci la bokk. Moo tax xale góor yi nañ wax dëgg xale jigéen ñi, ndax am na ñoo xam ne dañ fay toog rek sëy te Yàlla tax, alal taxul ñu toog fii, matériel bu rafet taxul ñu toog fii, góor gu baax rek la ñuy wër.
Maanaam xale góor yi dañoo waxul dëgg daal maanaam.
Si côté boobu tamit, wax dëgg fa Yàlla, xale góor yi waxuñu dëgg, nañu wax dëgg xale jigéen ñi, ndax ay sëykat ñu ngi fii, waaw.
Mais Max, ma ñëw.
Ay ca ñëwal.
Dafa wax ci benn wax bu am solo, dafa ne dangay nekk ak góor, wax ko mu wax la loo xam ne amul, boo demee doo ko fa fekk. Te pourtant tey amoon na benn koo xam ne amul dara, ñëw di la doxaan, nga bañ, ngay choisir entre ki am ak ki amul. Parfois xale góor dañuy def exprès tey jël seen xaalis di sinap, di dugal ko statut pour gel yi mun a leere tuuti.
Moomuñu ko sax.
Loolu pour lan?
Te lema ni moomuñu ko sax.
Pour mun a leere tuuti. Mais tey da ngay gis benn mécanicien boo xam ne dala ñëw tey, Max, ne la di la doxaan, ne la damaa bëgg tax jël la soxna. Kee ñëw, moom mi ñëw di la fen, nga dem bàyyi ki nga xam ne moom dafa ñëw wax la dëgg lépp li am, nga dem jël ki nga xam ne moo lay fen, nga dem ànd ak kooku. Kon bu la leeree kon kooku ah
Maanaam dañoo jiital alal.
Mais ki lay fen doo xam ni carrément kii daf lay fen, ndax yow doo xam ni kii da lay fen ngay dugg ci moom.
kii laa Mais tamit Max, nañu waxante li fi am.
Lépp xale jigéen ñoo tooñ seen bopp.
Non, non,
Tey bul boo gisee nit koo xam ne tey même day tuuri mbalit sax, mbalit liggéeykatu kii la sax, mais tamit bu la waxee dëgg da ngay ànd ak moom ci loolu.
Kenn du
Mais bul gis koo xam ne tey da lay sinabal ay xaalis di dugal.
Maanaam daal dañoo matérialiste daal seen wax.
benn fii waaw kay Ñoom loolu moo leen yàq. Moo tax instant yi fu mu nekk nii lu nekk dañuy dugg ci ay fautes yoo xam ne tey ji ñoom à qui la faute tamit.
Parfois da nga leen di wax sax l'argent ne fait pas du bonheur, ñu toog naan la clé d'argent ouvre toutes les portes.
Si Loolu ba tey dëgg la, mais tamit li ma leen wax mënu cee ñàkk. Góor ñi nañ wax jigéen dëgg, dëgg jigéen ñi. C'est que jigéen boo fekkee da nga nar a ànd ak moom sëy, kenn xamul kañ la. Tamit nañ ci jiital dëgg daal, lu mën di doon nañ jiital dëgg. C'est que alal sëyul, dara sëyul. Nit da nga koy gis rek nga bëgg, dafa lay leen yow kii amul dara, mais yow da ngay dem sëyal ko rek te Yàlla tax.
Te wërsëg fu ne lay ubbeekoo.
Si ci kaw moom mu wax la dëgg, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj, waaw.
Jaajëf, merci beaucoup. Comme niñ leen ko waxee, ñu ñëw tey ci divorce yu bari yi. Gis ngeen sama invité yi tey ñu indi ci ay leeral yoo xamante ne yu am solo. Tàngagul nag, maa ngi ñëw léegi léegi. Te dañuy bëggoon ñu dugg tuuti tuuti tuuti, ñu xuus tuuti dugg ci difficulté yi, maanaam mariage ci difficulté. Mooy ñëw, damay ñëw wax ak sama madame Fall mu ñaaw mii di Oumy. Ah, léegi difficulté yi nekk ci mariage.
Mais yaay marié fii.
Ah, Comme yow yaay marié, ñi fi nekk xam naa ne amaguñu dara. Xam naa loolu.
Célibataire lañ, amuñu dara.
Léegi difficulté yi nekk ci mariage moom laa bëggoon nga leeral ma ci tuuti rek, après ñëwaat feneen.
Waaw, man de difficulté nekk ci mariage moom bëri na. Waaw, comme par exemple jigéen bi sëy, sa borom kër bu la nee toogal, toogal, bu la nee demal nga dem. Mais léegi damaa jëpp ñun suñu génération bi léegi, ñun xale jigéen di sëy, bu ñu déglu suñu waxu jëkkër, bu ñu déglu waxu ñun daal, suñu waxu bopp la ñuy déglu. Yaa ngi comprendre mooy suñu waxu bopp la ñuy déglu, parce que neexul tamit yow nga ne sa jëkkër mooy sa kilifa, te bu la nee defal doo def. Loolu mën na tas sëy. Loolu benn góor buggu ko. Benn góor buggul tey takk jabar ne sama jabar fii nga yem, jabar ne ko du ma fi yem. Solution bu muy gis mooy mu bàyyi ko mu dem rek, mu dem xool keneen. Waaw.
Kase Facha.
Difficulté yi ñu fay fekk nag, foog naa sëy neex na neexul. Boo ciy dugg, foog naa ay fan nag mooy neex, waaye ci des yëpp ay mettit la.
Te dugg góor yi am nga far? Am nga ku lay bëgg?
Peut-être moom.
Ah non, waxuma peut-être de, wax ma waaw.
Facha, côté boobu d'accord ma si. Da ngay nekk ak sa copain te parfois da ngeen di am difficulté.
Wax ma waaw wala nga ne ma déet.
Si manul ñàkk.
Loolu mënul ñàkk.
Difficulté mariage la bokk.
Tama lu mu si metti may lenn am na. Man xale jigéen ñi ñoom bu ñu nekkee seen copain, seen copain dañ leen di tere ñuy bàyyi.
Loolu mënul ñàkk. Mais dama lay wax.
Waaw,
Te bu ñu duggee si sëy nag ñu taxaw
Sëy.
c'est ça le problème.
seen digg boppu jëkkër yi.
Duñ ko bàyyi, waaw, duñu bàyyi.
Bu ñuy dem fenn sax dañuy tàggu seen far yi, allo bébé wala papa, maa ngi dem xew, maa ngi dem fii.
Waaw, fii laa bëgg a dem, waaw, mais pourquoi pas seen jëkkër?
Bu ñu ñëwee ñëw nañ, bu ñu leen woowu sax ñuy rappi rappi, yaa ba gën a xam.
Ñàppe.
Mais bu ñu xasee ba dugg see dañuy fawee seen borom kër yi. Pour lan loolu tamit?
Bëgg leen def comme ça benn mos foberkaay quoi.
Waaw.
Loolu du yoon nag.
Mooy li ma waxoon sànq rek, nee naa la kër moom boo fexee ba génn sa kër ndey ak sa kër baay, foog naa ne kër gi ngay dem dugg koo koy sa ndey, koo koy sa baay.
Waaw, loolu dëgg la.
Demal nga fonk leen, xam ni lépp loo fa def tamit danga koy muñ, parce que neexul tamit nga dugg ci say tas si dem sa kër baay fekkaat fa sa yaay di sëy, loolu ñaaw na. Kon tey boo fexee ba dugg ci kër sëy moom, lépp loo fa li fa nekk rek yow na nga toog nga muñ, muy mu metti mu neex, da ngay toog nga muñ.
Parfois tamit
Difficulté yi fa nekk nag bëri na loolu sax.
goro yi parfois ñoo
Goro ba parfois nga daje goro boo xam ne moom ah dalay jàppee ni doomam.
dañuy mel ni léttu yu saf.
Waaw, mais am na goro yoo xam ne moom duñu bàyyi seen doom ñu
Bu la jàppee ba bàyyi la.
Mais nga bañ a lijjanti goro yi, nga sëy sa sëy rek, lu ñëw nga encaissé.
sëy seen sëy. Mais kaay ma taxawal, mun naa la expliquer benn anecdote,
Mais goro yomb naa lijjanti.
C'est ça.
Goro yow boo jàppee sa goro comme sa yaay ji nga bàyyi ca kër ga,
mun naa expliquer benn anecdote.
Jeex na, loolu la.
foofu day yomb.
Mais am na goro yoo xamante ne xamuñu loolu de, ay jàppee yaay.
Kaay ma taxaw ma la mun naa lan lañ xamul.
Non Maguette, yow loolu lu la goro man di wan. Yow sa kër yaay dund nga fa lu gën a metti ko sa goro lim lay wan. Jàppee ko comme sa yaay nga sëy sa sëy.
Am na goro yoo xam ne xamuñu loolu, teral leen sax xamuñu la, nga jox leen ay millions sax xamuñu loolu.
Mais nga defal leen.
Bu ñoom bu ñu xasee ba bañ, bu ñu xasee ba nga ñëw neexoo leen, jeex na, loolooy continuer.
Loolu moom bari na fi
Bul sax sonn.
Bul xoolal Maguette, bul lijjanti
depuis jeex.
Boo doo melee ni man nag
loolu.
Chaque jour ñu utal la
defante, bul sonn.
Xoolal, bul defante.
problème, chaque jour ñu utal la problème, loolu du yoon.
Mais nga bañ a topp seen
Mais taxaw ma raconté la benn anecdote. Dafa amoon benn bis benn waay di ko benn waay di expliquer. Nee na dafa waroon a takk jabar, mais dafa wax yaay ji mu tànnal ko jabar, kon te moom nekk fi bitim réew la nekk. Nee na yaay ji ci boppam moo xool ki ko doy indil ko ko. Jabar ji ci sëy sëy bu rafet, yaay ji ci boppam di ko woo téléphone naan ko li ngay sama jabar, sa jabar a ngi sëy sëy bu rafet ci kër gi. Mais waaj dafa dem ba benn instant, parce que gel bi ci boppam mu ubbi wërsëgam. Mu dem ba benn instant daal di koy utal lal bu rafet, macha Allah, laf cat ay millions teg ko ci néeg xale bu jigéen bi. Mais goro ba mu gisee loolu, mais dafa commencé say chaque jour mu utal lay xale bu jigéen bi, lii la def ak lii ak lii ak lee.
Wujju maanaam
Dafa
dañuy wujjeeg seen kii,
Goro bu baax ni mu amee
jël goro bi day wujjee moom.
day wujjeeg goro bi.
noonu la yenn goro yi amee. Kon moo tax goro yi dañoo war a xam ni tey ki bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ba fexe ba dugg ci sa kër, jàppee ko ni sa doom bi nga jur.
C'est que dañuy teg bët seen jabaru doom yi.
Seen jabar doom si.
Seen jabar loolu la.
Dañ leen di teg bët, lu ñu am dañuy bëgg ko am.
Am na goro yu baax comme am na goro yoo xam ne moom mooy loolu, macha Allah.
Mais ak lu mu ci mën di doon tamit, même bu la sa goro tegee bët tamit di la jaxaseeg sa borom kër, yow li la war sa digganteeg sa goro def ko.
Yow nu mu tudd Fatou,
Léegi boo ko toggalee mu ne la yow li nga toggal ni dañ cee posone wala dara.
am na goro yoo xamante ne
Ah,
wala ku toog lekk.
xamuñu togg bu neex, xamuñu teral, xamuñu dara.
Nga ngay toog ngeen ànd yéen ñaar ngeen lekk. Màgget, Maguette, déglul,
xamuñu dara.
Am na du fi jeex.
Am na goro
xam nga sëy
Am na goro yoo xamante
Ah, xamuñu
neexul comme li ñuy wax
dañuy sëy.
teral, xamuñu dara.
ni sëy biteelu kaani la buñ feccelee lem ci kaw. Boo sëy see 3 mois yi wala 2 mois yi rek mooy neex, li ci des yëpp ay affaire naqar la. Xam nga sëy bu neexoon duñu bàyyi ba guddi ñu muur la teg la di la yedd ni la soo demee na nga muñ, na nga muñ, parce que ñi lay tiim ñëpp loolu lañ lay wax. Wax nga soo demee am na rôle bu rëy boo xamante ne war nga koo jouer ci sa biir kër. Boo demee fekk fa goro boo xamante ne dafa mel ni Fatou Gueye wex du la may jàmm, yow danga koy jàppee comme sa yaay.
Dëgg la.
Ndax yow bi nga nekkee sa kër yaay lu metti lu ne sa yaay teg na la ko, mais teewul da nga koo muñ. Léegi li nga mën a muñal sa yaay tey mën nga koo war a muñal doomu sa beneen sa li nga mën a muñal sa yaay mën nga kaa muñal beneen yaayu jàmbur, te xam ni sëy yàggul.
Yaayu keneen. Parfois seen doom yi bëgg takk jabar sax, gis ki ñu war a takk sax ñu ni doo ci dugg, doo ko takk, sa doomu bàjjen laa lay may.
Du ci dugg. Te nit ak xolam.
Loolu sax mooy causé sax divorce tamit
Loolu tamit
Si.
yu bari yi.
Après mariage ba doo ko gis bu ñu diir.
Waaw, mariage forcé lay doon, danaan doo ko takk, kii day tambaambal wala kii nangam, du sa xeet, bokkul ci yax bu rëy la bokk ak yaa ma gën a xam seen affaire
si waaw, loolu tamit jaaduwul ndax dañoo war a bàyyi kenn ku ne kenn ku ne
Te loolu du yoon.
yooyu noonu.
si loolu du yoon.
Loolu moom du yoon.
Nit dañ la war a bàyyi ki nga bëgg nga dem takk ko. Amul kii géer la, kii géwal la, wala kii ci xeet bale la bokk. Loolu amul ci lislaam. Lislaam waxul ni booy takk kenn ku ne na dem takk sa xeet, ndax ñun ñëpp ci aadama lañ jógee. Imagine armeel yi boo fa demee dooni fii géer gee fi tëdd wala tëgg bee fi tëdd.
Dëgg la, dëgg la.
Leen nañ bàyyi xale yi def seen choix. Bis boo xamante ne yow leen na sa doom gis na jigéen bu baax boo xamante ni bëgg nañ ko, nañ ko bàyyi ñu takk ko, mais pas ñu naan kii géwal la war a géer la. C'est que loolu amul solo. Affaire de aada la. Xam nga Sénégal aada ji dafay dem ba ëpp ci doole l'islam bi, te loolu nag lañ bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parents yi ñu bàyyi xale yi def seen choix.
Oumy, ayca looy wax ci loolu? Goro yi, goro yi tàng yi wala.
Man daal comme kii Fatou ni mu ko waxee rek, sa goro daal jàppee ko comme sa yaay bu la jur. Boo ko defee moom doo sonn ak lu mu la mënta yegg, Xalaatal ne amoon nga yaay fee. Lu nekk la doon yar. Boo ko jàpp, boo ko basé moom, man xam naa doo sonn. Mais sa goro bu waxee benn nga wax benn, bu waxee fu nga wax, kon dafa mel ni yow sa yaay dafa doon wax, yow tam ngay wax rek.
Parfois ñu ñëw sax mer sax bay dem di ko takkali ay doomu bàjjanam wala
Si.
Waa loolu ba toog rek moom ma def toog rek moom.
di ko takkali keneen di ko indi ci kër gi.
Parfois tamit màgget, xale yi sëy si ci kër gi tamit, parfois dañuy am fu nga xam ne dañ fi defee toor. Ndax yow imaginer nga sëy si ci kër fekk fa sa goro, doo ko fóotal, doo defar néegam, lijjanti woo ko, loolu tamit neexul ci xol.
Ah tamit.
Na imaginer yow nga jur sa doom bu góor, nga yar ko fa mu waree ba mu màgg, yow nga war a toog noppalu, nga am goro, goro bi ñëw ci kër gi, yow lijjantiwu la, du la defal dara, loolu tamit neexul ci xol. Gaa dañuy wax naan sëy ay goro yooyu dalay sonal, bokku ci.
Tendance bu bees la.
Mais il faut ñu indiwaat sëy yu mag yu njëkk yi, ñuy sëy comme suñu yaay ni naan sëyee. Dañ naan ñëw ci kër, fekk kër famille lañ naan nekk, mais goro yi, njëkke yi, ñoom ñëpp ci biir kër yi dañ naan fóotal seeni goro, di fóotal seeni njëkke, ah lépp lu war ci kër gi ñu def ko. Bu fekkee kër gi këru suuf la, ñu war bale ba mu set lay.
Lay.
Mais loolu amatul, xale jigéen ñi léegi loolu defatul dara, appartement la ñuy jël.
Appartement toi et moi rek.
Te loolu tamit neexul ci xol. Parfois tamit goro yi foofu noonu la ñuy amee problème ak seen goro yi, ndax neexul ci xol tamit nga am.
Même sax mën nga jëlal appartement wala jëlal ko néeg sax mu dëkk fa, mais tamit de temps en temps nga dem di nemmeeku ci sa goro.
Lan mooy tee yow nga kër gi sa jëkkër nekk, kër famille bi, nga toog foofu sëy? Bu fekkee sa jëkkër moo ko sentir si déglul ba tey loolu am na.
Non, am na ñoo xam ne ñu ngi ci appartement yi mais ñoo dàq sëy.
Am na ñoo xam seen jëkkër ñoo koy sentir pour beral leen appartement, mais am na ñoo xam ne ñoo koy imposer seen jëkkër ni leen man du ma sëy ci këru famille. Te yow sa yaay sëy ci këru famille ba am la, léegi yow nga taxaw ni yow doo sëy ci këru famille, loolu mu tege fan?
Nga xam ne kooku kooku
Mais am na ñu nekk ci am na,
Jaw réew mi changé
du sëy,
mais man
daal,
kooku nga xam ne
foofu moom
ñoo ci
kooku du sëy, dañ ko
Non
21e siècle,
imposé
non non non
dama fa ànd ak yow.
21e siècle lañ nekk.
Mais
non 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 non.
Waaw kay.
foofu nag duma fi ànd ak yow parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi leen utal appartement, ñu ngi leen utal néeg, te fu mu toll nii ñoom ñoo fi dàq sëy, ñu ngi teral seen goro yi,
te imposé wuñ ko.
D'accord.
ñu ngi dem di leen nemmeeku, seen goro yaa ngi leen bëgg.
Ma xam nga ñan laay waxal, ñi nga xamante ne ñoo koy imposer
Waaw.
Kii waa ñoo koy imposé, moo tax ma ne la ñooñu ñëw ñu sëy,
seen jëkkër ni leen du ma sëyi, du ma sëyi ci këru famille, classe facha yi yooyu la ñuy may, du ma sëyi ci këru famille, du ma fa
Waaw,
ñooñu ñëw sëy.
nekk di togg di yàq di sonn.
xale appartement
Fasaa yow doo sëy ci kër famille,
Waaw, mi ngi noonu, xalaatuñ
nga
doo sëy ci kër famille.
ko, du ko def.
fobeere samay fobeere daal, sama pose day dam, sama wee yi day dam waa ay comprendre.
Waa déggal loolu, xam nga sëyatul,
De góor gu la gis du la gaaw a takk, xam naa ci
Voilà, benn
sëyatul
dara.
kii du sëy,
Ki lay bëgg de xam naa ne yaayam moom bu la gisee moom danaan carrément nu mu tudd ngoro gi na dakk,
saa du sëy.
léegi, sëyatul.
loolu moom xam naa ci dara.
Non, loolu essai tendance la, dañu ci 21e siècle quoi.
Waaw,
Nekkatuñu si ay jamono yàgg yooyu dem di ay bale ay peron ak dugg ci néeg ak di defar ak fii la xale ya jaar.
Eh, 21e siècle, 16e siècle ñoo yem.
Non, léegi ñun ñu ci 21e siècle léegi.
lu tax léegi yow sa jëkkër bi mu lay takk lan moo taxoon? Danga ko dafa indi ci kër gi pour nga jàppale parent.
Day toog di lime ay we.
Non, di limi ay we waa ak di puudar,
Genre fasaa gi dañoo mën toog. Fasaa boo ko waxoon nu ñu toggee ceebu keccax mënu ko.
Waa léegi loo ci gis nag moo tax sëy yi léegi kenn xamatul lan lay saf,
di rosa,
Loolu la de.
sëyatu leen.
di rosa, def lu ñu neex quoi, di fël-fëlaale.
Ndax divorce yi bari kenn sëyatul.
Moo tax divorce yi bari, sëyatu leen.
Bu ñu waxee ñi naan xale jigéen ñi te duñu
Xale bu ndaw bu ko toppatoo de lay dem wëri ji nii, loolu moom lu ma leer la. Koo xamante ni day toog ci pooju ndayam, yow mu bala foofu ci appartement am, te xam naa ne kooku la yaayam di bëgg.
Waaw, mi ngi noonu nag. Loolu daal li ma wax rek, sëy mag njëkk ya moom boobu ñu indiwaat ko rek, jël bu même buñ jëlul lépp sax ñu am loo xamante ni nañ ko ci jël tuuti.
mën nañ ko si tuuti. Waaw, dina si am solo.
C'est que ñoom ñoo ngi doon sëyee comme ni mu waree woon, toppoon seen boroom kër, lu mu leen wax ñu def ko, lu mu leen tere tamit ñu bàyyi ko.
Aja. Parfois seen xarit yi sax di leen dugal ci yenn yi, jarul bu fóotal njëkkee, bul toggal goro, man yooyu dafa xeewi affaire yooyu, surtout am na njëkke yoo xamante ne noonu lañ la mën a fatt goro, nu mu lay fattee noonu la la njëkkee di taxawee sa xef yi
Moo tax it si
Moom laa lay wax, nee naa la ñoom ñooy
loolu
fatt la.
waaye laaj bu jëy.
la parfois fëtu ku góor ki lay doon. Ndax yow bu fekkee da nga nekk ci kër gi, sa sœur nekk fi ak sa yaay, bu ñëwee di la wax sa jabar dara, bu ko gëm. Yow sa jabar yaa ko takk, xam nga jukkoom, da ngay ñëw ba ci moom nga waxtaan histoire bi nan la demee, mu léegi moom mu tegale. Mais am na ñoo xamante ne dañuy dem ci seen yaay rek ñu sol leen ban fees dellu, ñu ñëw rek attaqué seen soxna yi, te loolu jaaduwul.
Góoru benn nopp.
Da nga ko war a diglu, laaj ko affaire yi nan la demee, pour moom mu mën laa tegal, yow léegi nga mën a comprendre. Góor du nekk góor benn nopp, da ngay diglu fii diglu fii, su ko defee yow di nga mën a xam solution bi lan la.
Jaajëf.
Waaye Max nag di la wax ne naan la njëkk yi tànk sëyuñu kër yi dañuy tas.
Yow njëkkee mënu kuñ sëy sa genre gii ni nga xamante ne fas yéene wuñ dem fee, neen dañuy toog bu ñu fobeere seen loxo day dem di xaar seen jabaru caam yi ñëw pour ngeen xatal leen di leen torturer, waajogu leen sax sëy yéen yi.
Non, njëkk yi tànk sëyuñu. Non, kaay wax la nag, man nag amu problème ci loolu. Yow sama mag bu indee jabar dama day mel ni man dama koy jàppee ni sama bopp. Waaye tey njëkk yu bari am na, njëkk yu bari tey ñoo tas sëy, toog ci kër gi rek ni paanu mbalit ne mbaam ne duñu bàyyi kenn sëy si.
Dootu leen foo dootu leen togg. Waaw, man loolu du ma la lijjanti, yow yaa ngi toog ni paanu mbalit, man du ma la lijjanti. Sama sëy laay sëy, man ñëwuma.
Mais ñoom ñoo lay cokkaas. Gis nga njëkk yi léegi sëy yu bari ñoo ko tas, ñoom ñoo lay cokkaas. Dangay ñëw sëy si tey, ñoom ñooy fexe tout ba coow di am wala histoire di am.
Tey nga togg ñu ne dafa wex xorom.
Boo leen boo bu ñu génnee sax nga togg ba pare yàq bañ leen yàqal, bu ñu ñëwee ñu commencé ratatati, commencé kër gi di xumb di ambiance.
C'est normal nag boo nekkee sa njëkk boo toggee da ngaa war a yàq nag, même bu
Boo toggee même soo
Mais
fa nekkul.
jubóowut ak moom, waaw, si
du force.
Déedéet, force la,
c'est obligatoire,
Non, du force,
force la,
ndax moom ci kër gi la bokk.
du force,
c'est force la, force la
Lu tax du force Facha?
du force nga yàqal sa njëkke, du force.
de, yaay sëy.
Waaw, du force.
Force la. Ah déedéet na facha loolu
Facha ku xam ba
Mais yow sa njëkk bi mi ngi ci biir kër
force la. Ah
togg yekkal rek nga bàyyi.
gi.
Ma ne mais du force.
Mais c'est force tamit.
Ah, yéen tamit nii ngeen du force. Ah, du force moom, njëkkee moom du force nga koy tax.
yow xanaa sëyoo? Yow sa jëkkër moo jox dépense, toggal lu doy teg fi, sa rakku jëkkër bu ñëwee lekk ci say magu jëkkër ñëw nekk.
Yow loolu kese la, même boo yekkul pour moom sa yekkal pour en cas gan bu ne salaamaaleykum nga
Maaleykum.
Booy sëy da ngay togg si mën a di yàq ci bool yi, boo
jox mu lekk.
Nangu
Yow kay.
bëggee ñu gërëm la.
Loolu ma ko nangu. Lu tax ma yàqal ay njëkke te ko fat duñu dem sëy ni man ni ma ñëwee
Bëggoo ngërëm, ki kenn du ko gërëm.
Mais parce que daa gisagul bu gisee dina dem.
sëy si kër gi. Non, am na njëkke yoo xam ne dañuy maxa ci kër yi nag, ndax dañoo nangu ta
Waa
Xëy na ñoom loolu
dem,
ñoom seen jour moo jotagul.
lañ sentir dugg si
Bu seen
ndax dañoo
biir kër
jour jotee dinañ dem, mais yow li la war sa digganteeg say njëkkee.
nangul ta dem. Eh non, c'est pas ça.
def ko rek
Lan la?
Ku ñëw ñu dàq la, ku ñëw ñu dàq la.
dafa toog dem si oncle bu baax
Ñoom ku ñëw ñu dàq ñoom.
Toog ak ma kër gi.
En tout cas nañ toog ci kër gi, li xew rek ñu xam. Ñoom daal nañuy ñëw, nañ indi di ñëw kaa ak ñoo ñeme kaa, dañuy toog di kaa.
Mais yow bul lijjanti loolu fasaa, bul lijjanti loolu lépp.
yow nga bañ leen lijjante.
Non, non, déedéet, déedéet, man du ma nangu loolu.
Yow li la war sa digganteeg ñoom rek def ko.
Dëgg la.
Non, séeréer du ma nangu, du ma laal loolu, déedéet, du ma ko nangu. Dañuy sëy, bàyyi jeegi sëy si, waaw.
Ay sëy la, ñoom ci ñoom la dépendre, ñoom pour ñoom ñu sëy, ñoom ci ñoom la dépendre.
Moo ma jaaxal.
Non, c'est pas ça.
Déedéet, ñoom dépendre si ñoom.
Njëkkee ci boppam dañuy ñëw, dañ leen di dañ gars yi dañuy ñëw ñu leen di dàq parce que li nekk dañuy bëgg dañuy bëgg.
Kon yow yaa ngi doon toog seen kër dema ko tax say jabaru mag ak la fay fekk. Kon lu waral lool?
Non, c'est pas ça.
Kon yaa fa toog kon.
Non, non, man ñoom bokkuñu. Non, non, man ñoom bokkuñu.
La mooy différence bi? Ana différence bi?
Déjà ñoom man ñi may wax nii, man dama leen xam.
Fasa.
Ay maire ñooy nekk ci kër yi léegi toog, da ngay gis koo laaj sama femme mu ne la ay 37 ans la fii la xale yaa maa ngi xaar ba tey lay xaar.
Ma génn foofu, ñi génn foofu.
Facha daal liñ la wax rek
No facha du la du kii.
Ñi génn foofu.
rek moo
Parfois tamit nga gis jëkkër comme ça, balaa ngay xëy da nga daan jël sa dépense di ko teg sa loxo jabar. Parfois sax ñu wàññi, nga jox leen 10 000, ñu jox la 5000 ak marché bu naqadi bi.
parfois tamit xëy na sax góor yi ñoom ñooy naan sama doom léegi boo xamante le fekk nga jox dépense bi sa doom kii sa jabar dama koy jox man maa sa yaay, damay jox dépense bi day jaar sama loxo, man sa jabar bu xëyee dama ñëw foog man ma jox ko dépense bi jox.
Xanaa xam ne problème yi foofu lay démarrer.
Waaw, fa lay démarrer, mais loo ci man magit mënoo ci dara. Sa jëkkër mooy joxe dépense, moo la ko doon jox, nga toog par la suite gisatoo mu jox la ko, mais xamal ni yaay ji moo ko jaar.
Yow loolu yow noo koy dundee? Bu ñu la ko defoon yow en tant que marié, loolu noo koy dundee?
Bon, pour wax dëgg rek, bu doonoon man en tant que femme mariée, sama jëkkër bi ma doon jox dépense ba jëkki gisatuma ko, muy dem di koy jox yaayam, may xëy di dem ci yaay, damay dem rek
Dem laaj ko.
dem laaj ko rek.
Bu la joxee 1000 francs nag?
Su ma joxee 1000 francs, ma xam ne 1000 francs la ma jox,
Nga togg na.
Togg sombi, togg sombi,
ma toog 1000 francs. Non, non, bu fekkee ceeb am na kër gi, diwlin am na kër gi, mën nga si sa ceebu jën bu baax.
Déedéet, danga koy togg ceeb bu baax, waaw.
Info.
togg sombi baa nga def mba kii.
Jaru ko,
Yow bu la joxoon 1000 francs di nga leen togg sombi añ yow.
Marché léegi dafa seer. Eh, marché daa metti, marché dafa metti.
jaru ko,
Mi fanaa kan mooy
Oui.
loolu jaru ko.
demee marché?
Bu la joxee 1000 francs, demal nga jëndi sa jën, ñoom togg ceebu jën.
Ah, spaghetti ngay togg.
Facha
Xam nga facha mi mooy jéeg ji nga xamante ni bu ñu sëyee leen seen jëkkër jox rek ci la ñuy yem.
Ah,
Facha mi de ku ko déglu doo sëy.
Ñoom duñ dolli dara ci seen njël.
Boo ko dégloo doo sëy.
sa biir kër bu amee saaku ceeb
léegi bu fekkee yow liggéeyoo nag?
Waaw, soo ko amul moom amoo ko, bu ko sàcc, bu ko ñaani.
Ah, léegi nag nga ne nag da ngay dolli njël li.
Yow 1000 francs bu la joxoon 1000 francs di nga togg sombi di ko taajal sa goro.
Non, spaghetti laay togg, def ci omelette ci digg bi, jënd mburu.
Di taajal leen ko añ.
Ah waaw, loolu li ma jox rek laay demee marché.
Nga di doo jéem a góorgóorlu nga def yow carrément ni jéeg gi di def. Parfois ñu toog ci buntu kër gi di jaay kaani wala ñuy jaay leneen di dimbali seen jëkkër yi.
Mais max man su ma liggéeyul, mais su ma liggéeyul gontuma daw ma fenn. Mais xam nga fekkee xaalis bi yow lañ koy jox sa loxo, parfois mu nga dem marché mu des nga daal di jenc condamné téye. Benn jour boobu xaalis bi manqué, mun nga génnee xaalis boobu nga doon téye di ko jenc di ko teg. Mais tey yow bu ñu jëlee xaalis boobu, bu ñu joxee sa goro benn cinq mu jox la mi fan dama demal marché, nooy def?
Facha
Tey liggéeyoo, gontoo, demoo fenn, da ngay toog ne teg la say tànk.
Waaw, côté boobu moom dama ci d'accord moom, ndax loo amul moom doo ko sàcc tamit, doo ko ñaani.
waa nga sàcc ko mais.
Mais tamit goro yi ñoom loolu waruñu koo nangu sax, même seen doom bu ñu ñëwee jël dépasse bi jox leen ni leen pour bu goro bi ñëw laaj si leen, ñoom loolu waruñu koo nangu, ndax ñoom togg ñu yàkkuñu.
Parce que sëy nañ ba pare, nañ bàyyi seen doom sëy.
Seen goro ci boppam moo war a yor dépasse bi, te loolu tam ku góor ki waru koo nangu, ndax yow sa yaay leer na la yow demul marché, toggul, yekkul, léegi lan nga koy joxee dépasse? Même bu ko sa yaay xaree sax ba ni yow danga ma ko yow loolu waroo koo nangu.
Bëgg a tendance sa jabar rek tapas.
Ndax jigéen bu nekkee ci kër tamit dañ koo war a jox respect, ndax am na surtout ñi nga xamante ne ay jabar yu muudu muudu lañ. Am na ñoo xamante ne seen xaalis seen yaay lañ koy jaarale, loolu nekkul yoon. Yow li nga war a jox sa yaay jox ko ko à part, li nga war a jox sa jabar jox ko ko
Aha, mooy yoon.
Nga jox ko ko à part.
à part, mais pas ngay jël sa xaalisu jabar di ko jaarale ci sa yaay, ndax moom xamul affaire yi nan lay demee. Jigéen boo nekkee moom da nga koy suturaal, ah, may ko respect ci biir kër gi, ndax ñàkk respect passé wul lu yow nga jël sa dépense dem di ko jox sa yaay.
yaay doo day waar.
Pour lan?
Mooy yoon sax, mooy yoon.
Loolu du sagu ko jigéen ki sax. Jigéen booy sëyal moom da nga koy sagal, jox ko respect.
Waaw,
Loolu du yoon, te goro yi loolu war
Mais loolu kenn mënu ci dara bu ñu wàccee sa
te
nañ cee bàyyi xel
yaay
nag goro yi dañoo sëy ba pare, nañ bàyyi seen
bu baax a baax.
Mënu ci dara.
doom yi sëy.
yéey sa noppi bi ba nga xamante ni
Te goro yi koy def tamit ñoom bëgguñu ñu koy def seeni doom.
Waaw, ñu ci bëri dañu jox
Xam nga Olof Njaay danaan loo
Voilà, c'est
xaalis ñu xaaj ko.
bëggul, loo bëgg da ngay bu doon sa dooma du la neex.
ça, dangay sooraale bu doonoon sa doom.
Léegi nag yow loo bëggul ko def sa doom, bu ko def doomu jàmbur.
mais lépp waxtaan la. Am na ñoo xam ne genre fasaa gi fa la ñuy nekk di naan du ma togg añ ak Nii laa koy bàyyi ba mu ñëw ak du ma nangam ak wax ci loo xamante
Non, dinaa togg moom Max. Max, man dinaa togg, mais spaghetti laay
Non, loolu
ne moo si dina leen génne
togg.
moom du yoon.
kër gi. Nga ñëw toog ak moom ni ko yaay carrément, ah, marché bi kat dafa neexul, est-ce que doo ma dolli lii ma jënd lii?
Même
Wala sa jëkkër bu ñëwee nga ni ko xaw ma ñaata nga jox sa yaay, waaye carrément lii la ma jox, su ma sañoon nag bëgguma nga wax ko ci dara, waaye nga may yokkal dépense may mën
Sa yaay, waaye lii de la ma
waaw, am
togg lu doy, lépp loo gis négocier.
Mais Max, kaay wax la,
na goro yoo xam sikk nañ,
Mais genre facha gi sëyuñu sëyuñu.
goro yi ñoo gën a xam ne xew.
ñu leen dépense
am na goro yoo xam sikk nañ sikk boo xamante ne bu fekkee sa jëkkër daf la jox 5000 dépasse, dañ naan lii dafa bëri, dañ koy xaaj ci digg bi, jox la 2500, te
Ma ne goro yi ñoo gën a xam lu xew marché ba. Max, du loolu,
voilà.
2500 yi.
goro yi ñoo gën a xam ne xew ca marché ba, ndax bu ñu demul demuñu dikkuñu, mais parfois seen doomu ndey dañuy ñëw fekk fa toog di waxtaan
Léegi xoolal loolu,
Xamuñu lu xew ci marché ba nag.
naan marché bi lii ak lii dafa metti temps yi.
Buñ xasee ba takk, buñ xasee ba seen doom yi takk
Mais
ñoo gën a xam li xew,
jabar, duñ xam lu xam ci marché ba.
am na ñoo gën a xam lu xew ci marché.
xam nañ li xew de, dañuy def lu leen neex rek.
Am na mère yoo xam ne ñooy dem ndugg yi jox seen goro yi ñu togg.
Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy
Xam nañ li xew. Kon tey man su ma ñëwee fekk sama beneen naataango boo xam ne sama doom ndey ma ñëw toog, gëj nga dem marché, gëj naa dem, sama goro laay jox mu dem, nga commencé na ko ah marché bi temps yi metti na de, nii la demee ak lii, mais yaa gën a xam ni xew. Pourquoi pas yow nga yëkkati xaalis bi nga jox, nga jox ko kooku mu dem marché togg lu neex jox leen ngeen lekk. Man ku ma jox 1000 francs sombi laay togg.
Sëyu est-ce que kii ku ko takk dina ko sëy? Non, non, du sëy.
Balaa bu ko takk du sëy.
Est-ce que moom dina imaginer rek sa jëkkër wàcc rek nga koy taajee sànq rek, sànq rek ci plateau bi avant ñuy commencer, am na ku ma déggoo mu ni carrément bu liggéey jee ba sonn omelette lay taajal jëkkëram. Est-ce que loolu c'est normal? Dégg naa ko sànq. Omelette, imaginer sa jëkkër liggéey ji ba wàcc jox la dépense am nga koy togg omelette, nga dama liggéey joon wàcc dama sonn, xaw ma tuma lu may togg, gisuma lu ma togg, ngay togg omelette.
Yaay bu dee moom moo la ne toogal ma omelette, yow defaral ko omelette.
Omelette, ah waaw.
Mais omelette ak nu mu mel sa jëkkër, imaginer say xaritu jëkkër ni salaamaaleykum, gis nga taajal sa jëkkër omelette añ.
Waaw,
Mais moom am envie bi ma gis.
Ah tamit
moom envie togg lekk omelette, toggal ko omelette.
Waaw, moom moo ne envie toogal ma omelette kay, defaral ko omelette.
Te kilifa moom li ma wax loolu.
Balaa boobu dinaa la taajal sama ceebu jën bi baax, booy teg omelette nga teg ko ci kaw, waaye man moom balaa loolu mën naa def sama devoir ndax ku ma yóbbu laay bañ carrément.
Yow daal sa borom kër daal bu ne lii laa bëgg, defaral ko rek.
Mais taxawal ma, sa kilifa la, même bu la nee togg soob bi def ci meew, doo soob bi def ci meew.
Yow da nga am problème mu sombi, yow kii problème mu sombi la am.
Même loolu moom loolu daf la ko wax pour que yow da nga sonn, mais xamal sa warteef ci moom, dañ la toggal omelette.
Ma ne liñ ma wax loolu laay def, te boo ñëwee di coow ma ne la yaa ma ko wax, te kilifa nee nañ li mu wax loolu ngay def.
Wala moom da la ko wax pour lan? Dafa xam ni yow da nga sonn.
Waaw, bu ma ne woon sax bu ma ñëwee dafa ma ndox nga def ci meew man naan ko tëdd, loolu laay def, loolu laay def.
Yow maa yërëm sa jëkkër.
Ah,
Kii de oto bi ko yóbbu sëy aller retour lañ koy fay, oto bi ko yóbbu sëy aller retour lañ koy fay.
Non, Fata yërëm naa ko.
mais moom moo wax loolu tem, te kilifa lan la ñu wax? Li mu wax loolu ngay def, li mu wax kay defal lool.
Non, moom moo wax loolu, mais pour lan? Daf la ko pour yërëm la, da nga sonn, mais yow xam nga ni lii arrangé wu ko, xiif na xiif boo xamante ay meew ak suum bi loolu teewu ko.
Xamal sa devoir nga def ko. Munu koo téye. Ku
Waaw, meew ak sëb daal
Ah tamit.
dem uti ji, ku dem uti ji ndax yow mu ñëw nga koy xóoyalal mais wala nga koy tegal omelette, loolu doy loolu respect la.
su ko waxee nag, waaw, bu ko waxee.